Internet ñuy seetaan ci Média Buzz TV, Sénégal Média TV, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Saa su nekk rek damay am mbégte ak bànneex jàkkaarloog yéen ci plateau Yor Yoru Actu. Comme saa su nekk rek ni ma koy defoon, namoon nañ leen, xam naa ni nag bu baax yéen a ñu raw rek. Ki nga xamante ni rek moom moo di Mouhamed Talla moo xawoon a voyage, xawoon génn Sénégal tuuti, taxoon ngeen gën ñoo gis, mais alhamdulilah ñëwaat na. Mouhamed Talla, nuyu naa la, say internet namoon nañ la.
Soxna Aji, delloo naa la ziar bi, delloowaat la nuyoo bi bu baax a baax, di leen wax ñëwaat nañ, waaye itam ñëwaat nañ ndax xam ngeen ne ñun suñu ñëw dañ koy xaar, waaye suñu ñëw tamit day am doole, waaye suñu ñëw tamit dafay am benn importance bi nga xam ne dañ koy jox population sénégalaise ak diaspora bi.
Lu ci am solo mooy rek actualité yi nga xamante ne danañ ko waxtaane, waaye bokk ci ni nga koy décortiquer ba mu leer naa ñu loolee dañu koy bëgg, ba tax na saa soo voyagé rek dañ lay xaar ba nga ñëw, bu ko defee ñu dooraat suñu waxtaan. Tey nag Mouhamed, bëgg naa waxtaan wi ñu door ko, waaye itam boole ko ak ci wàllu politique. Ndax jamono ji ku ne xam na ni politique bi yëngu na ak ni ñu nga xamante ni jëm nañ ci wàllu examen. Gis nga ni bac bi léegi mu ñëw, BFEM bi tamit tàmbali na wala sur le fond léegi mu ñëw. Mu nekk loo xamante ni nag ñu ci bëri jamono ji ñi ngi wax que ni est-ce que tey manifestation yi nga xamante ni dañ koy organiser, waruñu ko xoolaat, waaye tamit ñu xoolaat anam yi ñu koy organiser, rawatina nag ci li nga xamante ni lañ jëm muy wàllu examen le 29 ni ki suba yemook àllarba. Waaye Yewwi Askan Wi ak Wallu daal di woote ab manifestation. Laataa ñoo ñëw ci rek sursis yi nga xamante ni teg nañ ko ci seen ay kaw naataango, ban jàngat nga def ci manifestation bi ñu woote ni ki suba?
Waaw soxna Aji, comme man ni may faral di waxee ci manifestation yi mooy, gis nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne jamono bii dañu soxla dal. Sénégal dafa soxla dal, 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 dal. Xam lu tax? Bon, ñun Sénégal côté démocratie, côté maanaam dal, ñàkk wàllum coup d'état yi ñuy dégg ci réew yi ñu wër yépp, ba léegi accès gu ci ñun. Te moo wax la lenn nag, loolu mu ngi raam jëm ci ñun. Parce que jamono yi dafa dem daal ba man ma jàpp ne dafa commencé ëpp. Te comme ni ñu fi waxoon fan yi passé, gis nga manifestation yi bu accès fii nii rek, man dama jàpp ne si njiitu réew bi la accès fii nii. Xam nga lu tax ma xalaatee foofu mooy que gis nga ñii di manifester wu juguñu pour yàq dëkk bi. Ñii di manifester wu juguñu pour manifester wu rek, donte nag ñu ngi yàq dëkk bi, ñu ngi manifester wu, ñu ngi déranger, ñu ngi ñu sonal nañ ñu guddeeg bëccëg, surtout li nga xam ne moo fi am fan yii yëpp. Dama fi ma nekkoon, dama doon seetaan YouTube, mais damay am lu ma métti trop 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 trop. Je me dis même que ñii ñu ngi yàq image Sénégal.
Dëgg la bu baax.
Ñii ñu ngi ñàkkal fayda à travers le monde. Mais loolu yëpp soxna yi dafa am loo xam ne si nii moo ko fi andi. Gis nga dëkk bi buñ ko bëggee def dëkk ku ma ndey, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, ci lii lay dem. Te lii dana ci yokkaat leneen loo xam ne à travers le monde kenn dootuñu nawlooti. Léegi nag li ma waxoon moo fi nekk mooy kenn ku nekk lim am nañ ko ko jox. Damay marche, teg nga ko ci droit yu leer. Mais nañ leen autoriser. Parce que suñ leen autoriser marche, est-ce que mës nga dégg benn marche bu ñu autorisé bu ñu damm puso wala bu ñu def lu ñu warul def? Mais nañ leen autoriser ñoom ñu marche, teg seen itinéraire, fii lañ bëgg a jóge, fii la ñuy am, ñu accompagner leen, force de l'ordre accompagner leen, ñu jóge fii dem fii, wax li ñu wax, ku ne dem ñibbi, bal du tàkk, grenade, yàq du am, problème du am. Su ko defee tamit dëkk bi nekkaat ci yoon, parce que tamit Yewwi Askan bi tamit ñoom it bon mënuñu toog nay wante dëgg. Si c'était man tamit mënuma toog. Élection yu ma préparé pendant des années di xëccoo yu di réew mi, nga gis ñu ñuy dammee say laaf, njëkk nga def am erreur, ñu ne duñ la baal, teg lay lu met. Ñoom ñi nga xam ne ñoo diriger def erreur, ñu ne nañ la baal, baalaale ma. Loolu lu muy nuru kenn xamu ko.
Dëgg la.
Nañu waxante dëgg rek. Parce que biñ leen baale baale, pourtant Bougane baaluñu ko.
Dëgg la.
Ñeneen ak ñeneen baaluñu ko.
Ànd ndaw lay.
Léegi loolu fan lañ ko teg? Ah, yooyu day créer ay rancune.
Dëgg la.
Yooyu day créer ay rancune ba de telle sorte que loolu da lay pousser à ce que nga defi leneen. Te loolu yëpp pour man ki nga xam ne moom moo ci war a taxaw mooy le président de la République Macky Sall. Donc moom moo war a gën a génn, gën a mature à ce point pour que dëkk bi tamit nag mooy loolu. Damay seetaan benn vidéo, benn waaye mu ne Macky Sall dafay na fi lu am solo, Macky Sall def na fi lu am solo, Macky Sall liggéey na, jàmbaar la, def na fi loo xam ne kenn dootu ko fàtte. Mais dëgg la loolu. Dëgg la, Macky Sall li mu def ci Sénégal jamono bii nii kenn dootu ko fàtte. Mais xam nga lan la nar a def? Yàqu ko.
Defar lu baax bari yàqu ko.
Mu ngoog, mu ngoog. Léegi nag moom moo mën a rafetal ginnaawam, moom moo war a tëddee njaaxaan, bàyyi fayontu beeg yenn yi xam ne parce que ñi nekk ci ministère beeg.
Ñi jiite force de l'ordre bi, bu ne leen woon sëqat tey ñu sëqat. Mais nag moom moo war a xam nag nan lay doxalee. Moom moo war a xam nag Sénégalais nii laa leen di jiite. Sénégalais nii laa leen di jàppale. Sénégalais kat nii laa leen war a mën a yiiree ba tey jii Sénégalais bu nekk sentir que ne moom kat ci dëkk bi la bokk, waaye moom tamit am nañ ko baat bu baax a baax.
Mais ci biir loolu.
Waaw.
Tey ndax jàppoo ni manifestation yu jege yi nga xamante ni Yewwi Askan Wi dañ koy def du indi trouble?
Mais
parce que gis nañ ne à chaque fois ñoom su ñuy def manifestation, jaaykat yi dañuy wàcc, élèves yi dañuy wàcc, bu tombeek aljuma dina am ñoo xam ne duñu julli ji. Est-ce que tey nekku ni tey ci loolu la ñuy sukkandiku, trouble boobu la ñuy bañ, ba tax na ñu leen di tere manifestation yu jege?
Mais Ay soxna Aji, dafa am loo xam ne si nii. Dafa am loo xam ne si nii tamit man ànd naa si ak Yewwi Askan Bi. Non, ànd naa si li ñuy def ak Yewwi Askan Bi. Xam lu tax? Mooy que fi ni ñu leen jàppee la ak li ñu leen xañ. Tey am na nit ki noo koy gêné woo buy fudd du ko tay. Parce que tamit nit ku nekk nit nga moom nekk. Am na loo xam ne bu ñu ko tegoon ci yoon, est-ce que période élection maire yi ñu génne ñoom def nañ li? Parce que dañ leen jox seen droit ñu dem voter ji. Mais nii ñu jëf ñu tamm seeni laaf. Mais tamit jot na ñoom it dañuy yëngu. Mais dem nga bu mujj bi. Bi Bara Dolly di wax lool, est-ce que foofu xeer jóg na fa? Parce que ça a été autorisé. Ñu dem def li ñuy def ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Parce que naqar sax yow naqar nit ki sax boo lii ak moom sa doom wala sa mbokk wala dara, boo amee lu ko naqar da nga naa ko génnee ko mu gën mu des ci yow góom. Léegi nag duñ leen bàyyi ñu manifester wu, def seen tànt, génnee seen naqar mu jeex, au lieu que muy nekk seen góom seen biiru xol ba muy affecté population bépp. Muy affection bi boo déggee mooy que mooy génn manifester wu, xeex, yàqal nit ñi liggéey, yàq ay oto, yàq ay yeneen ak yeneen. Loolu la.
D'accord, mu nekk lu am solo loolu nga xam ne rek wax nga ko ci li nga xam ne moom moo di manifestation yi nga xamante ni ñi ngi koy faral di amal ci diwaanu Sénégal. Ba tey ñu wëy ak opposition bi nga xam ne rek nekk nañ ci diwaanu Sénégal. Ni ki démb rek fële ca tribunal bu Pikine Guédiawaye, foofee lañ doon àttee Ahmed Aïdara, daal di koy dóor ci ndoddam un mois yoo xamante ni sursis lay doon. Déthié Fall, Mame Diarra Fam ñu doon leen àtte rek ca tribunal bu Ndakaaru. Déthié Fall ñu dóor ko 5 weer yoo xamante ni sursis lay doon, amande ko 100 000 francs. Mame Diarra Fam toppee wuñ ko dara. Tey ban jàngat nga def ci ñetti àtte yooyu nga xamante ne daal dinañ koy amal?
Bon, ñetti jàngat yooyu, selon man nu ma ko jàngatee mooy ku ci mel ne Mame Diarra Fam ak Mohamed Aïdara, ñoom donc man jàpp ma ne woon war nañ leen mën a daan yenn yi parce que.
Waaw, Mame Diarra Fam moom jamono ji toppeetuñ ko dara moom ak ñeneen, mais Ahmed Aïdara ak Déthié Fall ñoom moom ñoom jamono ji toppee
Bon, même Ahmed Aïdara sax pour man deful luñ ko war a mën a toppee. Parce que xam lu tax Ahmed Aïdara dafa bokk ci mouvement. Mouvement bi dañu sentir ne dañ leen tooñ, teg ko fu leer, donc ils ont droit que ñu manifester wu, génn dox wax ne lii neexuma. Mais Sénégal ku nekk am na droit boobu. Donc am nañ droit bi, am nañ droit pour def ko. Donc buñ ko defee tamit waruñu leen ci teg yoon. Mais quant à ki nga xam ne moom mooy Bara Dolly, man Bara Dolly, si c'était moi, kooku dama koy simmi. Kooku dañuy dindi mbalaalu kiiraayam parce que xam lu tax. Kiiraay boobu noonu wàllu joxu ko njiitu réew mi.
Mais balaan gi teggi wuñ ko itam.
Non, dama ne la si bu doon man, noonu laay def. Bara Dolly dama koy dindi mbalaanu kiiraay bi, ñu dem tëj ko. Parce que li mu def dafa flagrant délit laa ko mën a jàppee en tant que sunu président. En tant que président de la République ki nga xam ne mooy chef suprême bu réew mi, kooku nga jël ko di ko wax wax yu ñaaw yooyu, wax yu ñàkk teggin yooyu tam, am njaboot, am jabar, nekk koo xam ne Sénégal moo ñu représenté sur le plan
Mais moom nee na waxee wul fi ko Sénégal.
Non, waxee na ko. Xam nga sénégalais moom mooy def gis ko bàyyi mi tiim lii nga ne yaa waxoon li mu ne lu du moom. Man nettali wuñ ma ko, man maa ni ma jàkkaarloo caméra yi noonu laa jàkkaarloo woon ak moom. Li mu wax ñëpp ko xam. Macky Sall na bàyyi sàcc bi. Yemul ci sàcc boobu, mais jigéen ñi yi ñëw bureau day sàcc ci suuf. Aji loolu lan lay wund?
Ak ku nekk ak ni nga mën a déggee.
Mën ngaa ñëw tey wax lii ke wëlbatikuwaat teew ne waxoo ko lii. Mais xam bu ne woon na bàyyi sàcc bi rek, ñu bàyyi sàcc bi fa la yem. Mais ni mu ko waxee tegginewut, jaarul ci yoon, tegu ko ci yoon. Macky moom tooñul Macky Sall, mais ñun ñëpp la tooñ. Bara Dolly ñun ñëpp la tooñ. Waaw, Bara Dolly man luñ ko teg man ànd naa si vraiment, man d'après man sama gis.
D'accord, ci kaw loolu Déthié Fall mi nga xamante ni fañ ko jàppee ak fa manifestation ba amee, même bu fekkee sorewul itam du foofu. Ahmed Aïdara fa ñu ko jàppee sore na lool ak fa manifestation bi di am. Mame Diarra Fam ña ngi ko jàppee moom itam ci buntu kër Barthélémy Dias, sore lool fa manifestation bi am. Tey jàngat bi ngay def ci loolu lan la? Parce que ñenn ñi jàpp nañ ne tey li ni mel jaay doole la. Ñenn ñi jàpp nañ ne tooñ la, ñoom dañ leen waroon a déduma.
Non, jaay doole am na ci.
Man li ma gën a gis, stratégique tamit am na ci. Parce que l'État a vu que ne lii kat ñii ñoo ko jiite. Donc nañ leen jàpp. Mais man jaay doole am na ci, waaye tamit stratégie am na ci, parce que la moo tax jaay doole am nañ ci. Mais ñoom waxuñu lu ñu warul wax, defuñu lu ñu warul def, parce que am nañ droit ñu manifester wu. Parce que dañu waroon dem élection, ñu ne leen doo leen dem. Teguñu ko ci base yoo xam ne déggante nañ, nangoonte nañ. Donc ils ont droit ñu manifester wu, ñu exprimer seen colère. Léegi fa lañ leen fekk nag, jàpp leen comme fi nga leen wax, jàpp nañ leen fu ñu leen war. Tey jii Mame Diarra Fam bi ñu koy jàpp, mu ngi koy wax. Mi ngi naan kon léegi man awma droit ñëw man kër Barthélemy, te pourtant am na droit. Et pourquoi mu ñëw foofu ñu jàpp ko? Donc mooy loolu, mën a jaay doole ngi ci. Mais tamit peut-être état bi mu koy def, da ko def parce que dane ñii ñoo tax ñii mel ni kaa ñu jàpp leen affaire yooyu. Mais ba léegi nii li ma la wax moo si ne, gis na Macky Sall moo war a indiwaat si jàmm ci réew mi. Macky Sall moo war a wax dëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite wàllu woowu. Ñu delloo ci réew mi si jàmm, delloo si waat Sénégal ci jàmm, ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm.
D'accord, am na solo. Ousmane Sonko nar a teew ci manifestation bi war a am le 9, le 29. Est-ce que jàpp nga ni tey Ousmane Sonko nekkul di risquer vie am? Parce que tey manifestation boo xamante ni autorisé wuñ ko, moom mu ne da ciy dem, que ça soit dañ koy rey wala ñu jàpp ko.
Waaw, parce que tamit gis nga dafa am loo xam ne qui ne risque rien n'a rien. Loolu la tubaab bi wax. Et c'est normal mu risqué, parce que tamit yaa ngi dégg. Mais Ousmane Sonko day génn loo booy di dee rek mu toog fu mu toog. Ah man de bu continuer noonu, pour man bu ma nekkoon benn militant dootuma génn. Parce que tamit li ngay woote jiituñu ci. Waaw, man loolu laa gëm. Léegi nag risque mu ngi ci. Kan moo lay wax ne benn sniper du taxaw fële jam ko bal? Kan moo la loolu yëpp mu ngi ci, parce que teg moom instant bi mooy le pur ennemi de l'État.
Te itam ay menaces jot na ko, ndax am na ci koo xamante ni du ma tudd tur, génn na fi ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey, soit opposition yi.
Voilà, yooyu yëpp mu ngi si. Lan moo ko waral ne moom préparé wuñ ko? Mais nag yaakaaruma loolu, au vrai dire. Sénégal tollooguñ foo xam ne dañuy rey ay opposants. Surtout opposant de telle envergure, loolu man yaakaaruma ko vraiment.
D'accord, mu nekk lu am solo. Ba tey rek dañuy daal di wëyal, daal di dem nag fële rek, daal di seeti tamit kii di Bougane Gueye, ndax moom itam daal di nay dem ci Sëriñ Mountakha mu tedd mi, daal di koy clamé li nga xamante ni moom la président Macky Sall wax ci moom la président Macky Sall di def jamono ji. Ci ay kàddoom nee na réew mi fépp fu mu toll ak gudda gu mu mën a nekk, président Macky Sall moo ko fi daal di indi, mu daal di koy clamé Sëriñ Mountakha.
Exact, man loolu laa gëm. Bougane lu mu wax noonu, man loolu laa gëm. Macky Sall réew mi fu mu toll ci moom la. Parce que moom moo yor ordre yi. Dëkk bi bu demee ba amu calmul, man pour man si Macky Sall la. Macky Sall moom moo war a dogal, moo war a wax pour régler waat dëkk bi. Macky Sall ah Bougane li mu def bon acte bu responsable la. Waaye acte boo xam ne tamit bon dañ koy saluer, parce que c'est normal que genre décision yooyu ñu am fulla ak fayda tamit décider ko. Ba pare nag Sëñ Mountakha muy bépp kilifa diine, jàpp naa ne ñu ngi ci wax. Mais ba léegi Macky Sall nag moom la. Na wante dëgg kilifa diine yépp ñu ngi ciy wax, mais Macky Sall moom moo décidé gul, au vrai dire. Ñëpp ñu ngi wax. Voilà.
D'accord, mu nekk lu am solo. Ba tey rek ñu daal di wëyal, daal di dem fële ca diwaanu Ouest Foire. Foofee ña ngay xam ne ni ab bébé la ñu daal di sànni ci mbalit ma. Mu nekk tamit loo xamante ni dafa doy waar, te bii mooy ñaari yoon, ndax fële rek ci Kër Massar gis nañ ko fa jamono ji ñu génn, bébé bu ñu fa sànni ba mu tàmbalee yàqu, fa lañ ko mujjee dencee fañ ko gis. Bi la yoon ñu gisaat ko Ouest Foire, mu tàmbalee bari jigéen ñi di jur di sànni seen ay doom. Ci ban Sénégal la ñu nekk jamono ji?
Bon, Sénégal boo xam ne ñi réer dafa bare, Sénégal boo xam ne mooy le monde entier, li xew fépp moo fi xew. Yaa ngi gis kooku jur sànni. Nga amaat beneen cas, ku bëgg doom ba dem sàcc doom.
Wallaay.
Donc mu nekk loo xam ne si nii ay raisons sociales yu bëri bëri ci mun a génn. Parce que doo comprendre affaire yi jamono fu mu toll. Pour man loolu question de axiru samaan la rek. Question de axiru samaan la, ndax bu ñuy soxlaa ñii soxlawuñ. Tey jii amaana ki nga xam ne moo dem bay sàcc doom bi, tey jii bu ko Yàlla mayoon doom boobu du ko sànni.
Wallaay.
Donc ñu foofu moom lu may def mooy lancer benn appel à ce que adduna bi ñun ñëpp ñu delloo si waat suñu xel. Delloo si waat suñu xel bu baax a baax, xam ne adduna bi jeex na ba pare. Yow bu la leeree ne boo amee doom mënoo ko tenir, mais bul def lu lay may doom. Raison yi nag day bari, am na ñoom ne dañ leen violé, ki leen violé jege na si ñoom ñoo xam ne buñ waxee rek mun na andi leneen.
Bëri na daal ay lu koy waral, mais daal lu ci mën a am rek, nañ delloo ci xel yi ci Yàlla. Delloo ci xel ci Yàlla, parce que foofu rek moo ko mën. Aji ñu ko nar a defaat ñëpp, police xamuñu leen pour jàpp leen. Ñi ko xam, ñi ko nar a defaat suba, kenn xamu leen pour yedd leen. Donc liñ ci mën mooy wax leen, yéen ñi nga xam ne yéen a toll ci situation yooyu, daj ci vidéo bi. Liñ la mën a wax mooy dellool sa xel ci Yàlla. Doom kenn xamul lan lay doon ëllëg. Su la ko Yàlla dénkee, nattu la, bind na ko avant que ngay juddu. Teel sa doom. Yow bi nga xam ne Yàlla mayu la ko, toogal nga muñ te xam ne Yàlla mooy dogal te mooy seddale. Nit ki lu la Yàlla mayul mënoo ko am. Nañ delloo waat xel ci Yàlla rek. Man foofu laa koy mën a tege.
Mu nekk lu am solo jamono ji. Ba tey rek beneen actualité boo xamante ni ñu ci bëri nee nañu lan moo tax suñu autorité yi ba tey tamit waxuñu ci, même bu fekkee ñu ngi koy dox ci suuf, mais dafa jot ñu daal di koy béral la nga xamante ni moo xew ca diwaanu Maroc, suñu doom yi nga xamante ni dañ leen a faat, ñu ca bari nag faat yoo xamante ni faat yu ñaaw. Ñenn ñi sax maa ngi gis ci image bi nga ma doon wan sànq ay grenade yu ñu leen doon dóor di ko dóor seen kaw. Mu nekk lu doy waar. Tey ban jàngat nga def tey li xew Maroc?
Bon, loolu aji lu mu la wax léegi rek, rus laa ci def. Rus laa ci def trop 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 trop. Ma parce que man nii may wax ak yow nii, bilaay merew ma marocain yi de. Merew ma espagnol yi. Man sunu doomu réew yi laa mere.
Lu tax?
Aji, lan la ñuy uti ji Europe lu amul fii? Aji, imagine président bu mu demee woon ci Poutine di ko wax waxu bele bi, voilà, maalum dund gi, mboq meeg semence, lan lañ ko tontu? La nekk sa réew ci espace amul sunu réew. Lan moo tax ba ñun africain mënuñu am fullaay, ñun fonk sunu bopp, xam ñun ñooy kan, li ñuy yor fii ñu jëm ko exploiter? Parce que man damay jàpp ne ñooñ tekki moo leen tax a jóg, au vrai dire. Mais tekki mën nga ko defee fu nekk. Te tey jii nii buñ duggee, buñ bàyyi jee, kenn ku nekk nekk ci dara. Mais léegi tey Europe ñoom ñooy daw ñëw ci ñun. Mais la moo tax fullaay ñoom? Parce que ma wax la leen nag, li ñuy bañ fii, suñ demee foofu loolu lañ fay liggéey.
Mais ñu ci bari nee nañu foofu la ëppee xaalis moo tax.
Mais xam nga xaalis bi, parce que foofu développé na. Foofu développé na ba pare. Mais ñun lan moo tax ñun duñ toog développé suñu dëkk?
Mais est-ce que tey moyens yi nga xamante ni war na tax ñu développé dëkk bi jox nañ ñu ko?
Mais quels sont les moyens?
Gaz bi fi nekk.
Ah.
Pétrole bi fi nekk. Or yi fi nekk. Suñuy doom mënuñu ciy dund.
Loolu kañ la?
Mais yàggul, mais war nañ ko mën a exploiter.
Mais barki démb la. Mais moo wax la leen, par exemple boo demee ci lu ci mel ne ay France, ay affaires ay yenn dëkk yoom amuñu gaz, amuñu pétrole yooyu.
Mais
te pourtant ñoom ñu ngi dund. Mais nan lañ dundee? Mooy que ñoom dim nañ xam ne ñoom seen dëkk ñoom ñoo ko mën développer seen bopp, créer seen stratégie pour liggéey. Tey ñun tamit non seulement loolu yeey nga sa bopp, Yàlla mayaat nañu loolu, eggaguñ, amaguñ moyen duñ ko mën a exploiter. Mais tamit nañ yor, nañ jàpp ci lu ñu yor ba mën a exploiter. Imaginer suñu jàppee ci lu ñu yor ba gaz beeg pétrole bi commencé, xanaa loolu mooy plus. Dëkk bi day gën a neex de. Mais loolu ñun ñoo dem à vers loolu. Mais pas que saa yu jógee rek ñu ne direction Europe. Dem toog dafay fi ñaax fayda. Bay tëb miir yi foofu noonu. Ba pare tamit foofu la moo tax ma ñoom laa gën a mere. Europe néew ma la buñ fa dem Europe, ñun ñëpp dañ fa bëgg a dem, ñun ñëpp dañuy dem Europe, ñun ñëpp nangam sangam. Mais dafa am loo xam ne nañ ko teg ci yoon. Aji, yow sa kër, boo tëjee buntu kër bi, yow fii si Sénégal, sa dëkkandoo bu tëbee miir dugg sa kër, noo koy nooy réagir?
Ñu joteeg moom.
Ah mais tamit kon bu léegi buñ bëggee dem, mais nan ñëw teg projet, parce que tamit àdduna nañ waxante dëgg rek, dëkk yi du nu la neex ngay duggee. Sénégal fii nii ñun ñoo ñaax fayda rek, nu waaye neex dugg, nu waaye neex génn.
Te loolu rek jàngat la, parce que tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk biti réew, bu ñu bëggee dugg mu yomb, mais suñuy doom bu ñu bëggee dugg foofu mu jafe. Léegi c'est qui la faute?
Parce que loolu Man faute bi fa ba léegi.
kan moo yore faute bi?
Ñun laa koy wax, ñun.
Ñun Sénégal.
Ñun africains et les dirigeants africains. Ñun ñoo war a am fulla suñu bopp, xam luñ bëgg. Yaa may dégg, miir boobu noonu, loolu ku bañ ba tabax miir, xoolal miir bi nu mu toll. Xoolal seen loxo yi nu ñu mel. Wala moo ko jar si àdduna daanu dee. Loolu man pour man xaru la, mooy dugg ci gaal yi laa yemale xaru la. Europe am na ay normes yu ñu fay demee. Normes yi lan la? Demal nga demander visa, suñ la mayee xool liñ lay laaj nga dem. Soo bëggee toog seen demande visa yi sax dañ lay wax. Da ngay immigré, da ngay dem pour business, da ngay dem pour la nga wax li ngay dem nga dem. Bu dee da ngay dem immigré ji, boo defee, boo remplir critères ñu mënee enquête bi xool fii que ne kii liggéeykat la, dañ lay may nga dem. Parce que ñoom ñoo gën a soxla ay liggéeykat. Mais bu fekkee ne da ngaa bëgg a def forcing, parce que africains yi foofu lañ def forcing la tudd. Ñoom dañoo siif. Ku siif yëfu jàmmar nag, lu la sa fekk yow la. Dëgg parfois nag il faut que nuy waxante dëgg suñu biir. Il faut que buñ toogee ñun ñuy waxante dëgg suñu biir.
Loolu dafa ñaaw. Loolu africain bu nekk war na ko seetaan, xam ne yenn yi dara jaru ko, te boo ko defee da ngay yàq sa der à travers le monde, parce que vidéo bi mu ngi circuler partout. Deru africain mooy gën a tuutaat foofu. Deru africain la ñuy gën a ñàkkal fayda tamit foofu. Voilà.
D'accord, mu nekk lu am solo. Ñu daal di tëj yooyu le pàcc, ubbi beneen pàcc, daal di wax ci lu jëm ci wàllu tàggat yaram, sport la ñu jëm, daal di wax ak ki nga xamante ni moom moo di Lamine Jarju. Sénégalais, question bi ñu posé wala ñu ci bëri ci askan wi, Lamine Jarju fan la war a football, ban nationalité la war a football?
Lamine Jarju nag jamono bii dafa def actualité, jamono bii dafa nekk koo xam ne sénégalais yépp moom la ñuy waxtaanee jamono ji. Mel na ne sax léegi waxu Sadio Mané sax waxatuñ ko.
Waxatuñu ko.
Waaw, léegi ñoom Lamine Jarju la ñuy waxal. Lamine Jarju nag mu nekk ci yaay ak ci baay yépp Gambie, dëkk tamit biir Gambie, Latrikunda bien sûr, foofu la dëkk. Donc kooku kon doomu Gambien la à 100%. Léegi nag ñun dafay am loo xam ne tamit bon, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Parce que lu ci mel ne cas Boubacar Camara, gis nañ ko fan yi ñu xaw ko mere. Lan moo tax? Mooy que France bu mu football. Donc Lamine Jarju mën na football Sénégal bien sûr, mais bu boobaa Gambien yi buñ koy mere tamit ñun bu ñu wax ndax ba ñuy mere Boubacar Camara ndax fee la xam, fee la dëkk, mooy loolu. Mais cas bi sax foofu noonu xaw na am différence tuuti, parce que boo xoolee Lamine Jarju, ah, dëkku fi. Dëkku fi, dafi football rek championnat. Championnat lay football fii comme Sadio Mané na muy def fële sa Bayern actuellement. Loolu kese la. Léegi nag problème bi mooy Lamine Jarju day football Sénégal wala day dem ñibbi Gambie. Moom nag lim ci jot a wax, seetaan naa ci ay vidéo yu différent. Benn bi mu ngi naan moom dafa rêvé football équipe nationale bu Gambie. Seetaan naa tamit ñu wax ko ne ko bu la Sénégal woowee di nga football, mu ne day football. Donc ba léegi kon moom amagul choix. Amagul choix. Mu nekk xale nag boo xam ne pour man jotul moment bi, du moment bu koy perturber ci jamono. Da ngay football fii, da ngay parce que xale la, xale bu ndaw la. Nekk ci championnat Sénégal di fi def nag liggéey boo xam ne adduna bi yépp teg nañ ci seen bët. Jamono bi bu demee bañ koy xëccoo ci ñaari réew yi, dafa wane lu ko jar. Mu nekk koo xam ne man su ma ko doon conseiller, lan laa koy wax mooy dalal. Question internationale bu ci duggagul. Am na droit nag dem di football si petite catégorie gi, mu ngi football si petite catégorie bi Sénégal. Mais su ma doon moom tey jii en tant que joueur, bu ma petite catégorie Sénégal woowee damay dem football. Bu ma bu Gambie woowee damay dem football. Parce que am na droit football ci ñaari dëkk yëpp. Mais nag amagul nationalité Sénégal ci li ma jàpp. Sénégalais amagu ko parce que moom léppam Gambie la. Gambie la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee ba toll ni football moo ko indi Sénégal. Te moom kese nag du Gambien biir Casa Sports. Y a d'autres joueurs yu nekk foofu biir Casa Sports tamit bu ñoom ñu ngi ciy def ay débat pour dem football. Mais pour man daal, Lamine Jarju, jamono bi waruñu ko sonal ci Gambie ngay football Sénégal.
wala Sénégal.
Bu doon man nag, su ma koy conseillé, dama naa ko demal football yi Gambie.
Ah, lu tax?
Ah mais Gambien la. Gambien la. Man maa fi nekk man daaw gën binationaux yi. Chaque jour nit ñi dañ may gis may ne fii di kaas. Pourquoi ñoo leen football seen dëkk?
Seen dëkk.
Boubacar Camara, ñëpp gis nañ li ma si liggéey pour mu ñëw football dëkkam. Donc bu ñu gisee dëkk doomu jàmbur tamit ñu bëgg ko dem nangu fu ñu ko teg. Ah, man gaw ma yooyu, na dem football dëkkam, Gambie la dëkk. Dëkk bokk ak koñ samay xarit. Waa Latrikunda, ma leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Gambien yëpp. Ndax samay xarit lañ, samay wóllëree fa nekk, sama lépp a nga foofu noonu. Donc mu ngi noonu.
Am na solo, mu nekk lu am solo. Jërëjëf, di la sant, di la gërëm, Mouhamed Talla. Bàyyi la rek nga tàggu ak ñi nga xam ne ñoo la doon seetaan ci Yor ak Yoor Yoor Actu, ginnaaw bi ñu la nammee nag, gëjoon laa gis.
Jërëjëf, jërëjëf encore soxna Aji. Mu nekk koo xam ne damay sawar vraiment taxaw ak moom ci plateau yi, parce que l'importance lay pisser pour ñu développer ko, sénégalais yëpp jëriñoo ci. Mu nekk tamit Yoor Yoor Actu loo xam ne yaakaar naa ne biñ ko commencé ba léegi ay message, ay retour positif rek lañ ci am. Di leen wan ne bon, matuñu, bu ñuy wax suñu xel la ñuy waxee. Donc li nekk suñun la ñuy waxee ak li nga xam ne moom lañ jàngat, li nga xam ne moom lañ gëstu ci li ñuy wax. Donc loolu rek, di leen jox dig daje suba incha Allah.
Ëllëg incha Allah. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen wax saa su nekk rek ngeen wëy di abonné seen compte YouTube Média Buzz TV, Sénégal Média TV, ba nga xam ne rek lépp lu ñuy def ci ay actualité wala rek suñuy émission du ngeen ko rëcc benn yoon. Di jaajëfalaat bu baax a baax Mouhamed Talla, di sant di gërëm Omar Diop suñu caméraman, di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, di leen jox rendez-vous à demain incha Allah et merci beaucoup.